Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Ko waxee sànq rek, projet jàmmu xale yi nga xamante ne Africanité Family ñoo koy gérer fii Sénégal. Suñu papa Moustapha Cissé moom moo ñu nekkal Espagne. Élèves yi ñoo nekk nii. Suñ demee jàngi, comme ni ngeen ko waxee ba pare, dañuy ñëw fii si kër gi, ñu mën a def si kaw terrasse bi foofu noonu yenn formation yi. Si suuf aussi tamit ñu mën fa def ay formation audiovisuelle. Waaw, xale yi gis ngeen ñu ngi nii di tibb suuf si. Ñu tibbee suuf si nii, après dañ koy dem yóbbu ko si kaw terrasse bi, def ko si table yi pour ëllëg buñ màggee mën a gérer seen bopp, xam ne li ñuy toggee seen kër yëpp mën nañ bañ a di sonn di dem marché, mën nañ ko bay seen kaw terrasse yi. Waaw, loolu ñoom lay jëriñ après formation bi ñu leen defal. Bés bu ñu màggee dinañ ko mën a gérer seen kër yi, wala ñoom bu dinañ mën a dem jàngal ko seen waajur yi, ba nga xamante ne ñoom dinañ mën a gérer seen foyer te duñ sonn. Dinañ mën a liggéey aussi tamit, mën a jaay, parce que table bu si nekk boo ko jiwee, un mois lay durer, mu màgg, mu sax, mu nga mën a jaay. Un mois bi, table bu si nekk, bu dee table 1 mètre la, mën nga ko jaay ay 7500 wala 10 000. Waaw, léegi boo si amee 20 table, chaque mois mun nga am benn 50 000 wala benn 100 000 boo xamante ne dina am fu lu mu la jural. Loolu mooy liggéey bi, si loolu la leen di former nii. Waaw, pour bañ a xale yi itam bañ a am benn temps bu ñuy perte si mbedd mi di dem di taxawaalu. Heure bii xam nga ne xale yi buñ jàngul dañuy nekk ci mbedd di taxawaalu, di def nag si dul noonu. Mais nii duñ am temps wu xalaat wala temps wu foofu, temps wu liggéey rek la ñuy xam. Buñ jàngi jee suba si, ngoon si dañuy dem entraînement terrain, buñ jógee terrain ñëwaat fii def seeni formation. Mu ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne toppaleen si Nité TV International, Commando Singo, Africanité Family, suñu papa Moustapha Cissé Espagne, Africa Camina. Waaw, siyaar nañ ñëpp, jox ñëpp aussi seen yéeguwaay. Jaa ngeen jëf. Ñu ngi si robinet bi nii, ñu ngi si robinet bi di root. Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Africanité, salaamaaleykum Africa Camina. Waaw, di leen gis projet jàmm xale yi moo nekk nii. Instant yi ñu ngi si Marigas. Gis ngeen ñu ngi defar table yi nii pour préparer def fi ay légumes. Instant yi nii ñu ngi préparer élèves yi. Académie jàmm xale yi nekkul football kese la ñu jàngal. Mais gis ngeen bu ñu jógee terrain def seen sport ba pare, dañuy ñëw fi defaat formation. Gis ngeen table yi ñu def, table yi ñoo nekk nii si kaw terrasse bi. Incha Allah xam naa demee wala après demee leen war a commencé jëmbat garab yi, incha Allah. Waaw, mu ngi noonu, mooy projet jàmm xale yi bu Africanité ak Africa Camina, ah, fii Sénégal ak Espagne. Waaw, gis ngeen
Ndox lay am.
Coach yi ñoo nekk noonu. Instant dañuy nettoyer table yi, defaat bu bees, def production bu bees. Formation jàmmu xale yi ak association Africanité Family di représenté Africa Camina depuis Espagne. Waaw, projet bi moo nekk nii. Gis ngeen xale yi buñ jógee terrain, xam ne xale yi seen équipement yu rafet yi, terrain lañ jógee. Buñ jógee terrain ay ngoon ñu ñëw fii pour ñu bañ a am benn temps ci mbedd mi di taxawaalu wala ñuy def naka si dul noonu. Buñ jàngi jee le matin école, ngoon gi dañuy dem terrain def seen entraînement. Buñ jógee terrain ñëw studio ci kaw terrasse bi, mën a continuer seen formation. Am na yeneen formation aussi tam yoo xam ne dañ koy def, yu ci mel ni informatique ak photo ak vidéo, audiovisuel. Ci leen di former ndaw yi, muy projet Africanité Africa Camina. Président association bi di Singo si Président ONG Africa Camina di Moustapha Cissé, commando mooy wax ak yéen, mooy directeur Nité TV, nekk tam trésorier ci Africa Nité Family. Waaw, xam naa ne formateur yi aussi léegi ñu yegg si, ku ci mel ni Ousmane Mbaye, ñoom ñoo leen di formé fii nii ci domaine boobu, parce que seen domaine la. Ak Matar, waaw, ñoom aussi ñoom ñoo xam domaine bii nii. Xam naa ñoom léegi ñu ñëw. Yeneen élèves yi ñu ngi terrain, pareegunu, parce que dañuy jël xaaj bi rek ñu andi leen fii, ñeneen ñi des terrain. Ñoom coach Dev ñu ngi foofu noonu ak coach Lamine di continuer ak xale yi nekk foofu. Nité TV, nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen siyaar. Waaw, di leen wax ne projet jàmmu xale yi moo nekk nii, projet Africa Nité Family, Africa Camina, nga xamante ne suñu papa Moustapha Cissé depuis Espagne moom moo koy diriger. Africa Nité Family nga xamante ne Singo si moom mooy président bi, man mii di wax ak yéen maay commando directeur Nité TV. Lii mooy projet jàmmu xale yi. Gis ngeen xale yi si football lañ jógee terrain def seen entraînement. Mooy académie jàmmu xale yi bi nga xamante ne football lañu nekk di def, mais yemul si football kese. Waxoon nañ leen ko bu ñu defee football, mais dañ leen di former si yeneen domaine. Gis ngeen domaine bi ñu nekk mooy maraîchage bi. Gis ngeen taabal yi moom lañ doon nettoyé nii pour préparer def fi, jëmbat fi ay garab yu ci mel ne ay salade, ay kaani, ay tomate, affaire yooyu ñu former leen si. Waaw, comme Africa Nité ni ñu koy defee rek, formation bi aussi yemul si loolu kese. Côté informatique, audiovisuel, dañ leen si former pour xale yi bañ am benn temps bu ñuy perte si mbedd mi. Buñ xëyee le matin dem jàngi école, bu ñu wàccee 15 heures dañuy dem terrain def seen entraînement. Bi benn partie bi la ñoo nekk nii, beneen partie bi ñu ngi des terrain foofu noonu. Bu ñu defee seen entraînement ba ay 16 heures, ñu ñëw studio ci kaw terrasse bi def formation ci li ngeen gis. Suñ paree loolu, am na yeneen formation lu si mën a audiovisuel, loolu aussi tam dañ leen si formé. Jaa ngeen jëf. Sànq rek gis ngeen comme nii lañ koy def. Waaw, nga xamante ne dinañ mën a jiw ay naana comme ni ngeen gisee naana yi. Saa yi ñun Africa Nité bu ñuy ataayee duñ dem di jënd ay naana. Gis ngeen yii yëpp ay affaire la yoo xamante ne moom la ñuy jàngal xale yi, te si ay pot lañ koy jiw, def ko seen kaw terrasse. Gis ngeen mbanta maare moo nekk nii, yi baax na si ñi nga xamante ne dañuy si buru kaani. Tamaate moo nekk noonu. Yéen a ngi gis affaire yi, wedd gi moom gis bokku si. Gis ngeen, waaw, yenn garab yi nag man xaw ma leen quoi, il faut ñoom gars yi ñëw wax leen ko. Waaw, gis ngeen affaire yi ñoo nekk nii. Mais table yi ngeen di gis nag, table yi moom yaay moom ay salade leen fay def ak ay tamaate, xam nga, pour des fois ñu mën a togg ay reer yu neex.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.